أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابه وخير خديمه غير الرضوان والتمكين. Mbokk yi, seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop moo dellu siwaat ak yéen ci liggéey gi ñuy liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci mbindam, am pas-pasub di ci teqantal jaamu Yàlla yi kem li ci suñuk dégg, wuuteeg lool xëy na na mu wara deme. Almuhim, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen dog ngant ci yéen, di wax ni mu'taziran li kulli xibrin zi adab xabira naxwin wa arudin wa adab ak Sëñ Tuubaa. Su ko defee tey di sunu jotaayu ñeenteel ci kartanu Yàlla ak mbaaxam, ñu ngi teggee woon sunu baaram fi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di wax ni diyaale na maak sama borom subhaana mi nga xam ni mooy borom baax gu yemut fenn, di borom koom moo xam ni mooma xéewaleel ba xéewal yooyu mu defal ma ca fegal ma aw tiis ak balaa. Te loola mooy lam wax ni naajeytukal yawma yaa man kuntali karaman yaa mughniyan juduhu bal waaya yun sini. Tey nag ñooy tàmbale fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di waxe antal karimu alladi tu'ti bila sababin yaa xayra shafin shafa kulli bi tahsini shafaytani al-aama faqbal ma shakartu bihi iz tabatin nuni qabla al-fa'i was-sini kafaytani jumlata al-a'daa ya maliki ya man anil ari tahmini wa tunjini raditu ankum ridaa la yufariqani li ruktumu ahla zaqumin wa sijjinin nafayta anniya man gharru bijifatihim wa akhrajuni kama suin wa masjuni. Hakaza. Sëñ Tuubaa ne anta yow suñ boroom kat alkarimu yaa aji baax gu land gi yemul fenn, allazi ka nga xam ni taati may nga ma lépp te doo ko jëlati. Moo tax mu ne bila sababin wala bila sababin te amul benn sabab. Hakada. Almuhim baatub ayin ak to bi tekki ato mooy tekki ak may. Saa bu ko nit jëfandikoo ci suñ borom subxaana rek am na fu mu yegg suñ borom, muy baatub ato. Wax ji delloo ni ca la Yàlla suñ borom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko inna aatay naaka alkawsara. Gis nga ni kon dani ko nun Yàlla may nañ la kawsara léegi te dootuñu ko jëlati mukk, te dootu ko jëlati mukk. Hakada. Ndax jëfandikoowul baatub moom Sëñ Tuubaa jëfandikoowul baatub lazi uuti. Bu jëfandikoo woon baatub uuti rek mooy suñ borom may na ko te dana ko jëlaat. Waaye dafa jëfandikoo baatub lazi tu'ti, la nga xam ne dana ma ko jox ci jox gu sax dootu ko jël. Mu dëppook lam wax ca wakaana xaqan ataytanil jamia. Gis nga lam ca teg duna salab. Ndax lu tax mu teg ca duna salab? Ndax la mu jëfandikoo ataytani, baatub ataytani bana jëfandikoo. Bu fekkoon daa jëfandikoo baatub ataytani kon du ca mën a, du ca sañ a teg duna salab.
Ndax suñ borom bu fekkee ni baat boobu la jëfandikoo yow rek mën na koo jëlaat, ndax lañu alquran di xamal mooy util mulka mantaza wa tunzi'u mi mantasa. Ndax la mu jëfandikoo baatub uti wala tuti moo tax, waaye bu jëfandikoo woon baatub aati hakada, wala mu jëfandikoo baatub tooti nga xamante ni ayin ak too lay nekk, kon ko am nguur rek saye dootul fàqati mukk hakaza. Kon genn nguuray am, genn nguur googu nag suñu borom moo ko am, moom rek moo mën a jox nit lum dootul jël, moom rabbul izzati wal jabarut. Sëriñ bi ni suñu borom subxaana jox na ma lum dootul jëlati te amul benn sabab bu tax mu def ko lu dul ngëneelul boppam la, te moom suñu borom la ilaha illallah, amul benn buur buñ war a jaamu bu dul moom, mooy borom kàttan gu lu ko soob mu def, te loolu la def ci jëmmi sëriñ bi. Kon loolu bokk na ci li ko Sëriñ Tuubaa di sante, moo tax mu ne ko yaa xayra shaafin, yow mi nga xamante ni yaay ngën ji saafara lu man di doon, safa kulli, Yàlla nag ma saafaraal sama lépp bi taxsinin ci rafetal. Mu ni ko shafayte ni, Yàlla suñu borom Yàlla nag ma saafara alaama ci mi at ak meneen at, faqbal, Yàlla na nga nangu maa la nga xam ne shakartu sant naa ko bihi ca moom, id ngir taabatin nuuni, yaa Yàlla suñu borom yaay ki sellal nuun nga xablal faa i lu jiitu faaga wa siini ak siin ga. Kon daal mu ngi noonu, mu ni Yàlla suñu borom subhaana yaa sellal sama bakkan, ndax id ngir taabati maanaam sellal na an nuun nuun qabla lu jiitu faa wa siin ak siin. Léegi nuun boo ko amee daal di ciy teg faa ak siin, da ngay am an nafsu hakada, mooy is taabati nafsu la Sëriñ Tuubaa jubloo wax, is ngir suñu borom taabati nafsu sellal na sama bakkan. Léegi nafsu nag nuun lay nekk goo xamante ni da ngay bind nuun ba noppi, moo tax mu ne xabla lu jiitu siin faa ak siin, muy nafsu hakada, kon nuun nga mooy jiitu. Mu ne ka fayte ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala fegal na ma jumlata ada mboolem noonu yépp, yaa maliki yaay sama buur, yaay sama buur, yaa man yow ma nga xamante ni taxmiini musal nga ma, aar nga ma, watun jiini te it musal nga ma anil arini ci anil aari ci gàcce. Yàlla suñu borom yow mi nga xamante ni yaa ma musal ci gàcce, fegal nga ma mboolem sama noon yépp, ndax yaay sama buur. Daani ko raditu gërëm naa, fi'lu fa'il la damir muttasil la, taqdiruhu ana. Sëñ Tuubaa nee na gërëm naa ankum ca ñoom, mu ne gërëm naa ci jëf ji nga xamante ni nii suñ borom subxaana defal na ma ko ca sama ay noon ya, bu wér a wér, ndax fegal gu ma fegal noon ya, waaye musal gu ma musal ci mbooleem noon yépp ak seeni lor. Moo tax mu ne raditu ankum, ngërëm naa leen ngërëm lu tukkee ci ñoom, rida an muy ngërëm loo xam ne looy faariqu ni dootul teqalikoo ak man mukk. Suñ borom jëmu ci, waaye mu ni ruddu tumu tàggat na lii ñeel ma, wala dàkku nañ lii ñeel ma ahla zaqumin, ñooñ zaqum wa sijjiinin ak ñooñ sijjiin. Zaqum nag safara la, turu safara la zaqum, sijjiin tamit turu safara la. Dégg ngeen alquran di leen wax ni kaasfin makulin wala kaasfin min sijjilin. Léegi baatub sijjiin ak baatub zaqum leen lu ci nekk turu safara la, boo xam ne zaqum suñ borom daf koy mbugale ci li tàmbalee ci bopp ba ci ay mbagg. Sijjiin suñ borom daf koy mbugale nit ci xolam, loola tax ñu tudde ko sijjiin. Nga xam ne day mel ni ak tëj rek ci doomu aadama bi. Sëñ Tuubaa ne na fayta Yàlla suñ borom fegal nga ma wala dàqal nga ma am niya ci man ña nga xam ne xarru waru nañu bi jiifatihim ci seen medd moomee ñu amoon, te medd ma du dara lu dul àdduna, bakkan, bànneex, seytaane, bànneex, bakkan ak dunya hakada. Yooyu daal lañuy xëccoo, te loolu medd la ko Sëñ Tuubaa jàppe. Moo tax mu ni wa axrajuni, sama noon ya nag ñoo ma génne, kama suurin wa masjuni, mu mel ni ñoom dañ ma bëgg a yóbbu Wala ñu bëgg ma tëj, lu mu ci mën a doon rek, ñoom njortu nañ ni ñoom laa nekkaloon, te fekk na kama nekkaloon mooy Rabbul izzati wal jabarut, mi nga xamante ne ni mooma aar ca ñoom, mooma musal ca ñoom, mooma fegalit seeni lor. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, sëriñ bi saafara si muy wax ni suñ borom subhaana Yàlla na ko saafara, ndax suñ borom mooy ngën ji saafara, te lépp lépp teg ci ay rafet rafet, te loolu jublu ci dara lu dul suñ borom defal ko makaarimal axlaax boo xam ne dana ko mën a sante. Ndax képp ku weddi sunu borom subhaana, kon dangaa desee am makaarimal axlaax. Képp ku sant nag, da ngay xam ne sa makaarimal axlaax mu ngi ak yow. Moo tax sëriñ bi ne shafaytani la ama al am, su ko waxee tamit mooy at moom ko bindee ba beneen at bu man di doon yëpp luy sax la ñeel xasida gi. Saa su nekk sëriñ bi mu ngi ñaan suñu borom subhaana mu musal ko ci jëpp jàngoro, waaye jëpp lor, te loole mooy jàngoroy xol ak lu mel ni kañaan, rëy, nay, hakada. Yooyu day jàngoro yu méttee métte yoo xamante ni suñ borom subhaana ku mu ci musal rek na nga xam ne musal na la, te loolu mooy tax nga mën koo sant bu baax. Moo tax mu ne ma shakartu bihi itabate nuuni, ndax yow yaa sellal samak nuun xablal fa, njëkk samak fa, wa siini ak samak siin, nuun ak fa ak siin soo ko boolee an nafsu la lay jox. Kon mbokk yi, seen mbokk taaliba Abdul Ahad moo doon ànd ak yéen. Axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë.